بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق حمده. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وتمسك بسنته وعمل بما عملوا به إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة في الدين ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. قال سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Mbokki jullit ñi, ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, borom mbindeef yi yëpp. Ñu ngi seede na amul benn buur bi nga xam ne war nañ koo jaamu si dégg lu dul Borom bi tabaraka wa taala. Moom rek moo nekk si mbuuram, moom rek moo nekk si nguuram, moom rek moo fa nekk. Ak amul kenn ki nga xam ne tabaraka wa taala dina séedoo nguuram ak yow. Amul mbokk, amul jabar, amul doom, amul doom bu góor, amul doom bu jigéen. Amul kenn ki nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala day séedoo nguuram ak moom. Ñu ngi koy sant si xéewal yi nga xam ne defal nañu ko, xéewal yi nga xam ne yu nëbbu la, xéewal yu feeñ. Xéewal yu si gën a rëy mooy xéewali Islam, def la julit. Ñu ngi koy sant loolu tabaraka wa taala. Gannaaw loolu ñu julli si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom ak sahaaba yi ak képp ku toppa seen yoon ba bés penc. Yàlla nañu Yàlla boole si ñooñu. Képp ku toppa ñooñu seen yoon si ngëm Yàlla, si pas-pas bu wér, si jikko yu rafet ak si jaamu Yàlla yi nga xam ne Alquran ak sunna la dëppoo. Loolu mooy ñi nga xam ne toppa na yoonu Yonent bi alayhi afdalu salaatu wa tamu taslim. Mbokk jullit, ñoo xam ne fu ñu nekk nii ñu ngi si weeri décembre, te daanaka at bi lu des mu jeex tuuti rek moo si des, ay fan moo des, ay fan yu néew. Te jullit bi nag, soo gisee at bi di jeex, warloo xool ne nag comme ay fan rek ñooy dem. Nga xam ne bés buy dem rek mu ngi ànd ak yow, mu ngi ànd ak yow sa fan yi. Su dee yaa ngi war a dunda 20 years, bés bu wàññeeku rek sa 20 years am na lu si wàññeeku. Soo waree dunda 30 years, bés bu dem rek am na lu wàññeeku. Soo waree dunda 50 years, bés bu dem rek am na lu wàññeeku. Weer bu dem am na lu wàññeeku. Week bu dem am na lu wàññeeku. Loolu da nga ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Mooy tax nga mën a toog jamono bu nekk ngay réglenteeg sa boppa, waaye ngay réglente sa boppa ak sa boroom. Moo tax Yàlla mu wax tabaraka wa taala, mi ne ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ragal leen Yàlla, ba ngeen bàyyi xel ku nekk looy yóbbal sa boppa yowmal qiyaama ëllëg. Mi ne yaa ayyuha alladina amanu, ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wal tandur nafsum ma qaddamat li gad. Ku nekk nga bàyyi xel ëllëg looy yóbbal si wàllum jëf. Lépp looy def si tiyaabu, xamal ne ëllëg mu ngi laa xaar foofu noonu. Lépp looy def li nga xam ne si bàkkaar la ak ñaawteef, nga xam ne mu ngi laa xaar sa kanami Borom. Lii aaya la bi nga xam ne war naa tax ku nekk nga toog di xisaab sa boppa, di bàyyi xel sa boppa, di réglenteeg ak sa boppa. Balaa bés penc ji ñëw, soo réglente sa boppa fii nii, sa tiyaabu yi, sa jëf yu baax yi nga gën a góorgóorlu nga yokkaleen, sa ñaawteef yi ak bàkkaar yi nga xam ne jaarut yoon, nga gaawlantu nga tuub, tuub bu sell la, Yàlla subhanahu wa taala mën na laa jégal, waaye nga mën a góorgóorlu nga dëppaleen ñu nekka jëf yu baax pour yow. Nga laajte sa boppa yow fan nga tollu ak sa Borom jamono bii nii, sa digganteeg sa Borom naka la mel. Dee su waroon a taxaw sa kanam léegi-léegi foo nekk nii, wala at bi su jeexee rek, masalan yow sa dee jot na, sa digganteeg sa Borom naka la mel? Yi nga xam ne Yàlla daf la ko sant yu mel ni sa farata yi, fan nga si tollu? Sa bàkkaar yi, ndax Yàlla jégal na la? Xéewal yi nga xam ne Yàlla defal na la ko, ndax sant nga si Yàlla? Ndax buñ fàtte ne suñu waxee ne sant Yàlla, tekkiwut ne rek nga ne alhamdulillah sa làmmiñ bi. Waaye Yàlla su la joxee alal, alal boobu noonu nga dépensé ko li nga xam ne neex na Yàlla. Imma da nga si sampa juma, wala sax da nga génne dépense seen kër, wala sax da nga dimbale sa waajur, wala ñi nga xam ne ñoom nga bokkal juddu, ñoom nga dimbale.
Loolu rek lu baax la. Nga dimbale leen si nga xam ne neex na Yàlla, loolu noonu jaamu Yàlla lañ koy tuddee. Wala nga génn si biti gasal nit yi borehole, wala nga fayal nit yi nga xam ne feebar nañ, ñu ngi lopitaan, wala ñi nga xam ne seen jànga yaaxu na ngir am ñàkk a xaalis, nga fayal leen. Loolu yëpp si jaamu Yàlla la bokk, su di ànd nag yéene bu sell. Kon loolu mooy sant Yàlla. Waaye doo mën a wax ne rek alhamdulillah, soo paree xaalis bi nga ko defee mooy Yàlla, imma di ko jox jigéen ñi, imma di ko dem si music concert yi, wala place yi nga xam ne neexul Yàlla tabaraka wa taala. Loolu noonu du sant Yàlla. Even sooy wax alhamdulillah million times every day, loolu du sant Yàlla. Moo tax Yonent bi saa sallam muy wax ne alkayisu man kaana nafsahu, ki nga xam ne moo gën a muus si nit yi mooy ki nga xam ne day àttee boppam balaa ñu koo àttee, mooy ki nga xam ne day toog di xalaat lan la def si jëf, jëf bu baax la ak lu safaan ak loolu, mu reglantee boppam balaa dee di ñëw, mu waajal boppam pour dee. Waaye ki nga xam ne moo gën a ñàkk a muus si nit yi yëpp mooy ki nga xam ne moom day toppa bànneexi bakkanam, su paree mi ne nii Yàlla bari na yërmande. Yàlla nu mu baree yërmande? Nabbi ibadi anni ana alghafuru rahim. Yàlla day wax ne yëgalal suma jaam yi ne man de buur bu bari yërmande la, waaye wa anna al adab huwa adabun alim. Waaye suma mbugal tamit mbugal bu tar la, mbugal bu métti, Yàlla nañ si Yàlla musal. Kon booy toog di wax ne Yàlla fa bari yërmande, moo tax ngay def bàkkaar, waaye dee fàttali sa bopp tamit Yàlla fa ba mbugalam dafa tar de. Nu mu baree yërmande, noonu la munee mbugal. Moo tax nga war a góorgóorlu sa waxtu yi ak sa dunda bi, bu ko sanku, bu ko dugal si li nga xam ne amanut la benn njëriñ. Si jamono bu ñu nekk nii, weer bi décembre, ñëpp xam nañ ne at bi foofu la dee jeexee. Képp ki nga xam ne businessman la, jamono bi door na di réglante, di xool business am, business am fan la nekk di dem. Mu ngi xool moom lan la spend, ñaata profit moo dugga, ñaata la ñàkka, yan bagage la jënda yi nga xam ne marché bi soxlaatul ko, nga xam ne next time du ko jënda, yan bagage la jënda yi nga xam ne bari na client, nga xam ne next time mu gën a andi bagage boobu noonu, ndax client yi taxaw nañ te bagage yi jeex na. Borom business bu nekk loolu ngay def. Jaam bi nag, yow tamit da nga war a xam ne marchandise nga de, yow marchandise nga. Sa tiyaabu yi, sa jëf yu baax yi mooy sa profit, sa bàkkaar yi mooy sa losses. Te yowmal qiyaama Yàlla na la ca sa jëf yi yëpp. Moo tax jaam bi, soo gisee business su may jeex, ñi nga xam ne alali àdduna la, soo dee duñ la suul ak sa business, duñ la suul ak sa moto, duñ la suul ak sa kër, duñ la suul ak sa njaboot, duñ la suul ak dara. Waaye ku nekk daf dee góorgóorlu réglante boppam ak business am. Fan laa dugal suma xaalis? Lan moo yaaxu? Ñan laa amel bor? Mu binda ko. Ñan ñoo ma amal bor tamit, mu door di laaj ñooñu suma bor yi. Sa jaamu Yàlla tamit noonu nga war a def, sa bàkkaar yi tamit nga def the same thing. Mbokk jullit yi, nga bàyyi xel yow sa boppa, nga toog nga laajte sa boppa, at bi nga xam ne moom lañ génn nii, ñaata nit ñi nga xam ne ñii ñoom ak ñoom ñoo juddu, ay mbokk lañ, ñii ñu naa gaay ay xarit leen, ñii ñu naa gaay ñoo bokk liggéeykaay, ñii dañ leen xam nii rek, gis nañ gaay, ñu naa gaay ñoo startandoor at bi, waaye tey ñu ngi si biir suuf. Bari na. Sa ñaata mbokk ñoo dee sa famille? Bari na. At bi January ba léegi. Sa ñaata xarit ñoo gaañu January ba léegi? Bari na. Ñaata nit ñi nga xam ne nekkuñ sa xarit, nekkuñ sa mbokk, waaye xam nga gaay, maanaam xamante ngeen, tey ñu ngi si biir suuf? Bari na. Ñaata nit nga gis si news bi ñu ne diw gaañu na? Ñaata nit? Xale góor yi ñi nga xam ne sa morom, nga xam ne kii imma dafa jël kus sa mu dee, waaye bakkan bakkan la rek. Ki nga xam ne dafa dem backway ñu ne borom dee na, bakkan bakkan la rek. Ñi nga xam ne xam nga gaay te dee nañ January ba léegi, soo ko compté bari na de. Lan moo tax Yàlla bàyyi la fi? Ban tiyaabu nga def lu tax Yàlla bàyyi la fi? Ban bàkkaar nga def lu tax Yàlla bàyyi la fi? Su dee tiyaabu la, ñooñu daaxaloo gaay jaamu Yàlla. Su dee bàkkaar la, xëj na Yàlla daaxa bàkkaar, waaye Yàlla bàyyi na la fi. Lan moo tax? Because sa waxtu moo jotaangut. Sa ñaata morom ñi nga xam ne ñoo taat yéen a startandoor at bi, te ñu ngi tëdd lopitaan, ñu ngi xool ñoom ndax dañoo dunda wala duñ dunda. Soo demee si lopitaan, nit yi luñ fa bari bari, di nga gis koo fa mag ñu bari, di nga fa gis ñi nga xam ne sa ay morom leen ñu bari, di nga gis ñi nga xam ne ay mag leen ñu bari, di nga gis ñi nga xam ne yow sax xam nga ne kii moo ma daaxa jaamu Yàlla, di nga gis ki nga xam ne kii man maa ko daaxa bàkkaar, waaye Yàlla natoo na ko feebar, Yàlla natoo na ko feebar. Kon mbokki jullit yi, suñ toogee ñu xoolaat suñ boppa. Yow mi nga xam ne yaay jaamu Yàlla bi, nga laajte sa boppa at bi fu mu tàmbalee ba léegi. Omar mu Xataab day wax ne: "Haasibu anfusakum qabla an tahasabu." Dee leen évaluer seen boppa, dee leen di réglante seen boppa balaa Yàlla di leen réglante ëllëg. Maanaam lépp la nga xam ne lañ la ko attee ëllëg, atteel sa boppa tey balaa ëllëg di jot. Nga laajte sa boppa yow, li nga xam ne moo gën a fort si yow mooy sa islam, mooy sa tawhid. Ñaata yoon nga dem si sëriñ January ba léegi? Ñaata yoon nga génnee sarax yi nga xam ne Yàlla taxut, sëriñ moo la ko tegtal nga génnee sarax yooyu noonu? Te Yonent bi wax na la alayhi salaatu wasalaam, képp ku dem si sëriñ 40 days, Yàlla du nangu sa julli. Sëriñ bi su la waxalee, man ata kahinan aw raafan Fa saddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad alayhi salatu wassalam. Sëriñ bi su la waxalee dara nga gëm ko, yow génn nga si diine bi. Even sooy julli ngay oor, génn nga si diine bi. Ñaata yoon nga dem si sëriñ si at bi? Ñaata yoon la sëriñ wax génneel sarax, nga génne sarax? Ñaata yoon la sëriñ wax sa feebar bi, wala sa yooni tukki bii nii, wala sa famille bii nii, wala sa business bii nii, nga gëm ko? Génneel saraxi cuura gerte, nga génne ko. Génneel saraxi guru, nga génne ko. Ñaata yoon si at bi? Bari na. Nga toog nga réglente sa bopp. Ñaata yoon, yow mbokki jullit bi, si nga julli si waxtoom? Ndax gannaaw sa pas-pas, julli baa si waxtu, julli baa si toppa. Sa juróomi waxtu julli, ñaata yoon nga julli sa juróomi waxtu julli si waxtoom ak foo ko war a julliyee, yow góor, si jumaa bi? Ñaata yoon? Xoolal sax ñaata góor ñoo dee julli jumaa, ñoo dee julli fajar si jumaa bi. Julli fajar si waxtoom si jumaa bi, bari na si ñu ko dee julli. Ay paa yu màgget la wala ay yu néew si jumaa bi. Soo demee jumaa yu bari, koñ yu bari, koñ bi nga xam ne mu ngi fees tepp ak ay nit ak ay xale yu góor, fajar doo gis kenn. Waaye 7, 8 rek nga gis ñëpp jóg dem liggéey. Ku nekk takku ba dëgër di waaxu uti moto. Waaye fajar ku nekk mu ngeen nelaw. Nga gis ñenn sax dañoo jóg Monday ba Friday julli fajar, because ñu ngi war a dem school wala ñu ngi war a dem liggéey. Waaye samedi, dimanche duñ dem julli fajar. Lan moo tax? Bés boobu demuñ liggéey, dañoo tëdd ba 9, 11 soog a jóg, ñu ne ñu ngi julli fajar. Yow kon àdduna moo la tax a jóg, waaye jaamu Yàlla taxul laa jóg. Nga toog nga xoolaat loolu noonu. Nga xool tamit sa julli juma, Yàlla dina la ko laajte de. Ya ayyuha alladina amanu ida nudiya lissalati min yawmi aljumuati fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Yàlla mi ne ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, suñ ekketiyee nodda bi bési juma, bàyyi lépp looy def nga dem déglu xutba bi. Waaye dañoo xool Friday, jullit yu bari respect guñ ko. Ñu ko respect ñu tuuti la. Nga gis nga xam ne dafa xaar ba last minute, xutba su ma ñëw jeex, mu ñëw si jumaa bi. Nga gis nga xam ne dafa toog deful dara, du ñëw si jumaa bi. Waaye su doon ñu def tey meeting ni président la, fii dafa fees depuis 10 ci suba. Suñu wéytee dañoo maye xaalis i 5000 la ku nekk ku ñëw. Am na ñeneen fii la ñoo juliyee fajar. Waaye Yàlla su la ooyee moom, loolu du la dee ñor. Loolu mooy wane mooñ àdduna moo ñu tax a jóg. Soo xoolee nu ñoo solo sa Friday, Friday nga xam ne bés bu am solo la. Yow bés booy takka jabar, da ngaa sol xaftaan bu rafet. Bés booy ngénte, da ngaa sol xaftaan bu rafet, jesneer bu tooy xepp, nga yóbbu ko si ñawkat bu mën a ñaw, mu ñawal la ko. Waaye Friday nga sol abaya bi nga xam ne depuis 2002 raasul, fóotuñ ko, laalul ndox. Nga sol xaftaan bu rompul, nga ñëw si jumaa bi. Yow respect loo Yàlla. Te Yàlla mi ne: "Ya bani Adam, xudu zinatakum inda kulli masjid." Yéen doomi Aadama yi, soo leen di dem si jumaa yi, taaral leen seen yére yi, ngeen rafetal, nga sol yére bu rafet, nga xeeñ xeeñ bu neex, nga dem si jumaa bi. Waaye bés booy takka jabar, mu rafet. Président su la invité State House, lu rafet. Bés booy ngénte, saari su may takka jabar, lu rafet. Sooy tukki sax, nga dugg plane dem Sénégal fii sax, lu rafet. Waaye Friday, xaftaan bu rompul, abaya bi nga xam ne bi 2003 fóotuñ ko, loolu nga dee sol nga ñëw si jumaa bi. Loolu du respect Yàlla. Wallahi, loolu du respect diine. Loolu nañ ko bàyyi xel, bokk jullit yi. Even soo solee xaftaan bu rafet, waaye nga leet jumaa, loolu du respect jumaa. Loolu du respect jumaa. Teel a ñëw jumaa, tiyaabu bu bari moo si nekk. Yonent bi wax na ko, alayhi salaatu wasalaam, ku ñëw jumaa si waxtu bu njëkkee bi, yow da nga mel ni ki nga xam ne dafa génnee gëlëm, dafa rendil Yàlla gëlëm sarax. Gëlëm, xoolal gëlëm nu mu mel, gëlëm nu mu seer. Ñaata suñ ñoo mën a jënd gëlëm? Bariwut. Nga ñëw jumaa si waxtu bu njëkkee bi, da nga mel ni ku génnee gëlëm sarax. Soo ñëwee si waxtu ñaareel bi, da nga mel ni ku génnee nag sarax. Soo ñëwee si ñetteeli waxtu bi, da nga mel ni ku génnee xar sarax. Si ñeenteeli waxtu bi, da nga mel ni ku génnee béy sarax. Ba si waxtu bu mujjee bi, da nga mel ni yow ki nga xam ne nen la génnee sarax, nen. Imaam bi su eggee si mimbar bi, malaaka yi dañoo teg seen téere yi, seen bug yi, ñu ñëw toog di déglu xutba bi. Ñi nga xam ne dañ dee ñëw juma after imaam bu mu taaree xutba, ñoom malaaka yi duñ dee bind gaay si bug bi sax. Yow depuis at bi mu tàmbalee, January ba December, sa tur musuta bokk si malaaka yi seen bug bi. Loolu musiba la. Am na ñi nga xam ne suñu noonu lañ mel. January ba December doo julli Friday waxtoom. Last minute ngay ne ñëw, nga yaakaar ne da ngaa profité Yàlla, fekk sa boppa nga nekk di wàññil. Nga laajte sa boppa, yow jaam bi, at bi fu mu tàmbalee ba léegi, ñaatoon nga def mooy Yàlla yi nga xam ne mooy Yàlla yu rëy la, yu mel ni njaaloo? January ba December, Yàlla mu ngi la fi bàyyi, mu ngi lay jégal, ba léegi nanguloo tuub. Ñaatoon nga karta, yow xale bu góor bi? Sport betting la, jackpot la, casino la, loterie la, li yëpp ay bàkkaar yu mag la. Ñaata yoon January ba December ba léegi yaa ngi si kawam, Yàlla mu ngi laa jégal, waaye yaa ngi bañ a tuub. Ñaata yoon nga toog di déglu musique? Musique bokk na bàkkaar yu gën a garaaw te nit yi dañ ko dee foyee, ba léegi yaa ngi ko déglu. Am na mobile yu bari suñ fi ringee musique ngay dégga. Even si juma léegi dañoo nekk di julli sax, ñu ki mobile am mu ring, musique mooy play. Mbokki jullit yi, January ba December, Sa liggéey, ñaata yoon nga xam ne dem nga liggéey, nga fàggu alal bi nga xam ne xam nga ne lii lewut, lii leerut, alali tappale la, wala da nga am koo nax, alal bi àgga sa loxo. Loolu nga laajte ko sa boppa yowmal qiyaama ba. Alal moo nekk mbir bi nga xam ne dañ la si laajte ñaari yoon: noo ko amee ak foo ko dugal. Alal bi su dee noo ko amee baaxut, soo si sampee jumaa sax doo si am tiyaabu. Soo si yóbbee nit mu dem xaji Makka sax, kooku xaji Makka mun na mooy wér, waaye yow doo si am tiyaabu. Alal bi tamit noo ko amee, su lewee, maanaam leer na te dagan na, foo ko dugal su daganut doo si am tiyaabu, bàkkaar nga si am. Soo yowmal qiyaama dina la laajte sa alal, foo ko amee ak foo ko dugal, noo ko amee ak noo ko dugalee, dinañ la ko laajte yowmal qiyaama. Nga xam ne bàkkaar yëpp ak jëf yëpp mu ngi laa xaar sa bàmmeel bi. Te dañ lay wax ne alqabru sundukul amal. Bàmmeel dafa mel ni banque rek, loo fa dugal moo la faa xaar. Su banque bi soo fa amee 5000, soo demee nga ne withdraw, ñemee loo wax 50,000, 5000 nga fa am, loolu nga faa jël. Sa bàmmeel bi, loo fa defut doo ko fa fekk, loo fa def rek nga faa fekk. Yow xale bu jigéen bi, ñaata yoon January ba December sa nataal yaa ngi social media ba léegi? Ñeena suñ doom yi la, suñ rakka yu jigéen yi, suñ mag yu jigéen yi ak suñ jabar yi. Sa nataal yaa ngi social media, yarami neen, góor yi di ko gis. Góor bu ko gis, ñu la bindal bàkkaar. Góor bu ko gis, ñu ngi la bindal bàkkaar. Even sa moromu jigéen bi nga gis, gis na sa yaram fi nga xam ne waru koo gis, ñu ngi la bindal bàkkaar. Te lii du caaxaan, te nit yi dañ ko yombal torop. Mbokki jullit yi, mbokki jullit yi, yow mi nga xam ne yaa jullit bi, Alquran baa ngi nii, Alquran baa ngi nii. Yaa ngi dundal si kaw suuf léegi, yaa ngi am 23 years, 24 years, 19 years, 35 years. Alquran ñaata nga si mokkal? Su dee loolu bari na, xoolal January ba February ba December rek fu mu toll nii. Yow ñaata nga mokkal si Alquran? Ñaata nga mokkal si Alquran? Su dee dafa definitely sax da nga ko itteel, ñaata nga si mokkal? Am na koy wax ne non, man moom, time xale dugguma daara, suma pa yóbbuwul ma daara. Tey mobile boo use, sa pa ne ko moo la wanal noo ko use de. Amul benn school Gambia bu la wanal noo use smartphone. Amul benn school Gambia. Waaye koo fi gis mun na moo use WhatsApp, mun na moo use TikTok, mun na moo use Facebook, Instagram, koo fi gis. Waaye sa Alquran moom soo ko ubbiyee mënuloo si jàng dara. Te yow julit nga, sooy julli loolu nga war a jàng, sooy naafila loolu nga war a jàng, xamuloo si dara. Alquran bi am na 30 juz. Juz bi si gën a tuuti mooy juz amma. Amma benn naa sa yow mokkaluloo ko, tey julit nga. Yaa ngi am more than 20 years jànguloo dara sa diine. Suñ doom yi tamit yóbbu leen school, ñu jàngi school, suñ làkkee angale nga ne tubaab mu ngi nii, bot seen diine xamuñ si dara. Lii musiba la, lii yëpp mu laa xaar yawmal qiyaama. Yàlla mu ngi laa jël January ba December, yaa ngi sàggane sa bopp ba léegi. Waaye soo duggee si bàmmeel di nga xam lu la fa xaar. Mbokki jullit yi, ñu góorgóorlu, ñu wecceeku. Da dunda bi nii yàggut, wallahi yàggut. Yonent wax na alayhi salaatu wasalaam, mi ne: "A'maaru ummati ma bayna 60 ila 70." Mi ne suma xeet, ñu bari si ñun dañoo dunda 60 ak 70 years, diggante boobu la ñoo dunda. Waaye ñaata nit nga xam yow? Bul yaakaar ne suñu waxee 60, 70 years, loolu ngay dunda by force de. Laajteel sa boppa, sa ñaata morom nga xam ñi nga xam ne dee nañ? Sa ñaata raka nga xam ñi nga xam ne yaa leen mag, dee nañ, ñu si bàmmeel? Ñaata? Bari na. Even sa waajur yi nga xam ne ñu ngi dunda jamono bii nii, sa yaay mu ngi dunda, sa papa mu ngi dunda, góorgóorlul nga rafetal jëmee si ñoom, nga taaral sa yooni arjana, nga taaral sa yooni arjana. Bul yaakaar ne rek yow léegi-léegi mag nga, yaa ngi abroad wala yaa ngi fii nii, yaa ngi liggéey, yaa ngi mën a génne dépense. Sa papa sax ñemewut laa yónni léegi. Da ngaa dugal jigéen ci kër bi, du ko génne nu la neexee. Lan moo tax? Léegi may génne dépense, kenn du ma wax lu may def. Wallahi, yaa ngi taaral sa bopp yooni jahannama, ndax waajur du moroom, waajur du moroom. Yàlla mi ne: "Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana." Yàlla mi ne: Man maa dogal ne amul benn buur bi nga xam ne moom la ñu war a jaamu si dëgg lu dul man tabaraka wa taala. Waaye seen waajur yi, rafetal leen jëmee si ñoom, rafetal leen jëmee seen waajur yi. Surtout ñun ñi nga xam ne dem nga ba nga am jabar. Waajur dee juum, du malaayka, nit la. Waajur dee juum de. Waaye ñun ñu bari, da nga jël sa jabar teg ko sa kaw waajur. Da nga waaja sa jabar moo laa boole sa, mooy ñëw boole sa yaay, nga dem attaquer sa yaay. Góor yu bari dañ yaakaar ne loolu mooy nopp sa jabar. Déedéet. Sa waajur su juumee, dañ koo jaaral si kilifa yi ñu jubantil ko. Waaye doo teg sa jabar, teg sa yaay, xas sa yaay ngir sa jabar. Loolu musiba la, te bari na si jamono bi torop. Yal na Yàlla musal si loolu. Mbokki jullit yi, nga bàyyi xel sa bopp comme ni ñu ko waxee si gannaaw. Yàlla buur bu bari yërmande la, waaye noonu la bari mbugal de. Nu mu la mun a jégalee, noonu la la munee mbugal. Sa bàkkaar yi yaa leen gën a xam. Nga wéet ak sa borom, Nga tuub. Soo tuubee, Yàlla jégal la. Képp ku tuub, Yàlla mu jégal la. Waaye.